Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. An ibni Abbasin radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: law yu'ta annaasu bida'waahum ladda'a rijaalun amwaala qawmin wa dimaa'ahum, laakin albayyinatu ala almudda'i walyamiinu ala man ankara. Xadiisun xasanun rawaahu albayhaqi wa gayruhu hakada wa ba'duhu fi saxiixayn. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu darsu tey mi ngi aju ci xadis bu gàtt, waaye xadis bu am solo, ndax xadis bi dafay traité benn thème wala benn tomb boo xamee ni tomb bu itteel ñépp la, aju ci wàllu àtte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bu fekkoonte ni nit ñi lu ñu tuumaal nit rekk ñu nangul leen ko, kon danga gis nit ku ñëw taxaw ni diw mii de alalam ji mu yor ci man la ko jële, sama alal la sàcc. Wala boo nga gis nit ku ñëw mbokkam génn àdduna ci yenn anam yi, mu ñëw taxaw ni diw moo rey sama mbokk mi. Bu fekkonte ni lu nit tuumaal nit rekk ñu dëggal ko, da nga gis ñu ñëw tuumaal ay nit ni ñoo jël seen alal wala ñoo jël seen deret, bi maana ñoo rey seen mbokk. Moo tax nag islaam daal di jël ay matukaayam ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ki nga xamee ni moom moo accusé nit ni kii moo jël sama alal wala moo rey sama mbokk wala moo ma def nangam wala nangam, nee na kooku li ñu koy wax mooy ne indi preuve ci li muy wax. Kon nga gis ni fekk kooku indiwul ay preuve yu seede ni lii mu tuumaal ci dëgg la, maanaam kooku innocence am dañ koy bàyyi xel, jàpp ni kii kat maanaam li ñu ko tuumaal taqewu ci, laalu ci, ba ñuy am ay preuve ci moom. Su ko defee bu boobaa amul benn daan bu ñu koy teg, lu dul lu ñu yaakaar ni tey xëy na suñu ko tegul, maanaam enquête bi ci boppam dana faat. Naka tey ñu ni buñ ko terewul génn dëkk bi, àtte bi mën naa bañ a am, ndax mën naa daw génn dëkk bi. Te bu boobaa itam bu amee garantie rek, maanaam islam da koy nangul garantie boobu. Léegi nag ñuy def enquête ba ñuy am preuve bu wane ni kii kat li ñu ko tuumaal moo ko def wala defu ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni lakin al bayyinatu ala al mudda'i, ki nga xamee ni moom moo def plaintam tuumaal nit ni moo jël alalam wala moo ko tooñ wala moo rey mbokkam, dañ ko naan na indi ñaari seede. Li tax nag ñu naan ko na indi ñaari seede moom, parce que li ñu xamoon li cosaan moo di nit ki maanaam tooñul kenn, jëlul alalu kenn, reyul kenn ba ñuy am preuve. Kon wóor na ni kon moom avant ñuy wax tey jii ñu koy tuumaal dara, maanaam moom tooñul, jëlul alalu jàmbur, reyul kenn. Kon ku tëb tëb tuumaal ko bala ngay dindi innocence am boobu, maanaam faw yow nga am ay preuve yoo indi. Soo ko indee nag ñu soog a koy nangu.
Daa di lay àtteel ci loolu nga xamee ni moom nga tuumaal nit ki. Waa su fekkente ni nag maanaam yow mi tuumaal nit ki def sa plainte, ñëw ni daf ma tooñ, wala dafa jël sama alal, wala dafa rey sama mbokk, amoo benn preuve, amoo ay seede yu taxaw seedeel la loolu, bu boobaa dañ naan ki nga xamee ni moom nga tuumaal, yow léegi pour sa baat set wecc nga libre ci sa bopp, dangay giñ waat ni lii ñu la tuumaal day dara amu ci. Su ko defee boo waatee rek dangay daal di mën a dem, ndax yow ci sa bopp yow dañu la tuumaal, te li ñu la tuumaal kenn mosu koo gis ci yow, kenn xamu ko ci yow. Kon loolu pour mu mën la taq wala mu mën la dal ba àtte tegu ci sa kaw, faaw ñu indi ay seede, indi ay preuve yu wane ni loolu am na. Bu ñu amul loolu rek, bu boobaa yow dañu lay maanaam wane ni yow kat defoo dara. Waaye nag ci lislaam pour nga libre, pour nag nga mën a moom sa bopp, faaw nga giñ ni yow de lii ñu lay jéeñ defloo ko. Allahuma lu dul am na ay fee yoo xamee ni islaam du ca laaj maanaam seede wala mu cay laaj ay preuve. Yooyu nag ay mbir la yoo xamee ni buñ ko tuddee rek maanaam nit ki dana mën a nangu loolu. Naka tey koo xamee ni danga ko war a dundal ci bu fekkee amul alal, mu ñëw taxaw ni man awma alal, te kii nga xamee ni mooy sama mbokk bi ma war a dundal war na maa jox te joxuma. Boobaa duñ ko ni demal nga wuti ay seede wala nga demal nga wuti ay preuve. Wala xale bi nga xamee ni dafa ñëw taxaw ni man léegi majeur naa, nekk naa muskàllaf, kooku tam parce que nag majeur buñ koy wax ci lislaam teguwul ci nga am 18 ans, waaye mi ngi toll ci màndarga yi nga xam ne mooy buy jigéen su fekkente ni ëmb na majeur na, su fekkee gis na mbaax majeur na, bu dee gis na maniyu majeur na, bu dee góor itam bu fekkente ni am na karaw sikkim majeur na, bu dee nit ki am na karaw poqataan majeur na, bu amee kawaru naq majeur na. Bu fekkente ni yooyu yépp benn amu ci ba mu am 18 ans, bu boobaa majeur na. Loolu la islaam maanaam wax. Waaye du caageenu ki majeur rek mooy ki am 18 ans, déedéet, islaam waxul loolu. Su ko defee kooku tey bu ñëwee ni majeur naa, kenn du ni ko demal nga indi ay seede. Wala jigéen bi nga xamee ni dafa gisoon mbaax ba mbaax mi jeex, mu ñëw taxaw ni mankat set naa, kooku tam kenn du ni ko demal ngi indi ay seede yoo xamee ni ñooy wax ni maanaam yow kat sa mbaax mi nga gisoon, sa deret ji nga gisoon jeex na. Wala jigéen joo xamee ni jëkkëram daf ko ameeloon cen, mooy li mu koy jox bu koy takk, mu leboon ko ni ko danaa la ko jox. Heure bu ndaw si ñëwee wax ni man kat joxuma can gi nga xamee ni moom la ma yoroloon, loolu itam kenn du ko ni demal nga indi maanaam seede. Naka noonu itam bu fekkente ni nit ki danga ko abaloon dara, loolu mu ñëw tey ni sàcc nañ ko, wala mu ñëw ni dafa réer, wala dafa lakk, wala yu demee noonu, yooyu itam kenn du ko ni demal nga indi seede wala nga indi ay preuve yoo xamee ni day wane loolu. Maanaam daal am na ay mbir yoo xam ne benn benn yoo xamee ni kenn du la ci wax ni la demal nga indi ci seede wala nga indi ay preuve yoo xamee ni mooy dëggal sa wax jooju nga xamee ni moom nga wax. Waaye ñu gis ni ci xadis bi li nga xamee ni moom lañ ci jàng dëgg-dëgg moo di doomu aadama yi ci seen bopp maanaam ñeme nañu Yàlla, ñeme Yàlla goo xamee ni Ak bëgg alal, bëgg alal goo xamee ni suñu leen doon topp noonu rekk ci seen wax, ci lu dul ñuy indi benn seede, indi wuñu benn preuve, kon da nga gis nit ki lu ko neex mën na koo tuumaal doomu aadama. Waaye itam xadis bi ci boppam day wane ni maanaam doomu aadama bi ci boppam buy dund ci kaw suuf, wala doomu aadama yi dund ci kaw suuf, saa bu nekk war nañu leen tëralal ay yoon yoo xamee ni ca la ñuy jaar. Ndax nag bu fekkonte ni atte amul, yoon amul, benn loi amul, ku nekk di def lu la neex, kon maanaam fawda, maanaam anarchie boo xam ni kenn xamul fu mu yam, moom mooy am ci kaw suuf. Kon atte munul ñàkk ci kaw suuf, attekat munul ñàkk ci kaw suuf. Léegi nag jullit bi mën na ni waaw, léegi man ab jullit laa, te Yàlla subhaanahu wa taala nee na wa an ixkum baynakum bima anzala Allah, maanaam na ngeen attewoo ci seen diggante ci li Yàlla wàcce. Léegi ngay dund ci benn réew, di dund ci benn régime boo xamee ni ñoom atte woowuñu lislaam, dañuy attewoo leneen lu dul lislaam. Ndax yow dagan na nga dem attewoo ci loolu wala daganul? Ah kañ, parce que yow nekkoo ci palaasu koo xam ni moo war a àtte wala moo war a teg ñi war a àtte. Maanaam doo président de la république, doo président de la république, doo juge, doo maanaam lenn ci maanaam li aju ci wàllu àtte bi. Ka nga xamee ni nag moom la responsabilité ma engagé wu ci mbir mi, mooy ki nga xamee ni moom la ñu jox doole mu am sañ-sañ ak mën-mënu, maanaam tey mu soppi loi yi fi nekk ni maanaam ay loi islamique la ñuy teg, maanaam islam mooy àtte, sharia al islam mooy àtte. Kooku la mbir mi engagé. Waaye yow en tant que citoyen boo xam ne citoyen simple nga, yow loolu engagé wu la. Su ko defee nga indi at beneen laaj ñi tey bu fekkente ni dafa am ñuy xëccoo pour yor réew yi, nga xamee ñooñu ëllëg ñoo war a teg lan la ñu war a àttewoo. Bu fekkente ni ñooñu ñépp ñi taxaw di ko laaj, maanaam duñu ñoo xamee ni dañoo pare pour àttewoo l'islam, nga xamee ni école yi nu jógee yëpp ay école laïque la, nga xamee ni seen njàng ci wàllu droit lépp mi ngi màcc jëm ci droit yoo xamee ne ay doomu aadama ñoo ko tëral ci kaw suuf, mais du droit islamique. Bu boobaa yow am nga ñaari choix. Benn bi mooy nga abstenir, bañ a voter, bañ a voteel kenn, ndax yow gisoo koo xamee ni doy na la pour mën a attewoo li nga xam ni moom la Yàlla subhanahu wa taala santaane ni nañu attewoo lool. Waaye itam am nga beneen choix, mooy nga xool ñooñu kan moo ca gën a jóge lislaam, kan moo ca gën a jóge njëriñal askan wi. Parce que ki nga xamee ni tey ñoo ngi ko gis mu tënku ci lislaam ci wàllu mi ngi julli, du tooñ, mi ngi woor weeru koor, mi ngi jàng alquran, mi ngi gëstu diineem, mi ngi dellu ci diine ci ay mbir yu bare bu xewee référence am moom mooy diine. Kooku moo gën a jóge diine keneen ku dul moom. Kooku bu boobaa sañ nga ànd ak kooku, ndax yaakaar nga ni ëllëg bu yéegee dana am orma bu mu jox lislaam, dana bàyyi xel lislaam, bàyyi xel goo xamee nit ñi daañu gën a jóge lislaam, ba bis dana ñëw am koo xamee ni day ñeme taxaw déclarer ouvertement ni moom bu yéegee islam lay àttewoo.
Su ko defee yow nga ànd ak kooku soutenir ko, ndax gis gi nga gis ni joge na lislaam. Waaye itam nga ànd ak ki nga xamee ni gis nga ni ku yërëm askanam la, gis nga ni nit la koo xamee ni kuy liggéeyal askanam la, nga xamee ni seen intérêt rek moo ko tax a jóg, nga xamee ni nekkul koo xamee ni day yéeg pour not askan wi, pour lekk seen alal wala mettital leen, waaye dana def kéemtalaayu kàttanam pour jëriñ askanam, pour liggéeyal askanam. Kooku itam sañ nga koo voteel ngir loolu, ndax voteel kooku moo gën nga voteel keneen ku dul kooku. Mi ngi mel ni rek tey nit ki nga ñëwoon aéroport yor sa marchandise boo xamee ni sa àq la yaaka moom, ñu laaj la tey ni la faw nga joxe 100 000 francs pour mën a génne say bagage yi dem. Soo ko joxul, bagage yi dañ koy confisquer téye ko. Te yow mu wóor la ni boo joxewul 100 000 francs yi, maanaam da nga perte ci bagage yi loo xamee ne xëy na ay millions la. Léegi yow foofu islam may na la nga joxe lenn ci sa àq, te mooy 100 000 francs yooyu nga xam ne yaaka moom, nga perte ko pour mën a jot sa àq boo xamee ni moo ëpp loolu, pour maanaam mën a protéger sa alal ju bare. Dagan na nga joxe sa alal ju néew. Loolu ci lislaam kenn ko tudde corruption, kenn ko tudde maanaam guerre. Ndax boobaa loolu, parce que islam tam toujours day fekk ki nga xamee ni maanaam moo doye di, moo ñàkk doole, kooku la islam di protéger, kooku la islam di aar. Te nag bu boobaa islam bu fekkee dafa la bul joxe 100 000 francs yooyu nga perte ay millions, kon yow mi nga xamee ni maanaam da nga ñàkk doole, kon islam aaratu la, parce que léegi yaa ngi ñàkk lu bari ci sa alal, te da nga wax ni parce que islam bëggul lool. Te islam yu bare bare bu ko teree rek, ki nga xamee ni moo féete ci côté doye di gi, faible bi ci moom la nekke, moo ñàkk, moom moo soxla, moo aajowoo, toujours kooku la islam di protéger. Boo leen gisee moo tax ba islam sax d'accordul ci ni maanaam nit ki lebal la 1000 nga fay ko 2000, parce que yow mi dem ba leb parce que amoo pexe, da nga sonn, da nga am soxla, nga dem leb ba noppi, leb googu ñu teg la ci loo xamee ni amaat na ëllëg bor boobu day continuer, du jeex mukk. Nga xamee ni tey at mu nekk bor bi day gën a yokku, boo ko fayul mois bi ñun la kon nag dañu lay teg ay pénalité, léegi 100 000 francs nga waroon fay, léegi 125 nga war a fay. Bu ñu demee beneen weer mënoo, ñun la léegi yéeg na, dem na 150 000 francs. Loolu islam moo tax mu bañ ni maanaam kenn sañul lebal nit ba pare di ca teg ay intérêt. Léegi doomu aadama bi mën na wax ni banque yi nga xam ni banque la yoo xam ne day liggéey ci riba, day liggéey ci ay intérêt, léegi ndax man sañ naa fa denc sama alal wala déet? Léegi yow bu fekkee amoo pexe, alal ji nga amee bare na ba munoo ko denc parce que loolu amul sécurité, boobaa islam may na la nga denc sa alal ci banque yooyu. Mais bu fekkee denc nga ko fa, doo ko def mu doon compte boo xamee ni pour danga ko fa denc pour mu lay liggéeyal alal, parce que xam nga ni banque bi ci riba lay liggéey, ci lu araam lay liggéey, ci ay intérêt lay liggéey. Daganul yow nga dugal ko ci compte boo xamee ni banque bi daf lay liggéeyal. Mais su fekkente ni banque bi ñoom seen ay tëralin ak seen ay règlement mooy boo fi dencee sa xaalis, xaalis bi bu fi defee nangami jamono, xaalis bi faaw am na intérêt nangam, parce que ñoom xaalis bi duñ ko teg di ko xool, mais dañ koy liggéeyee. Bu boobaa léegi intérêt boobu léegi lan moo cee gis-gisu lislaam? Intérêt boobu yow amoo droit lekk ko, parce que dafa xaraam ci yow, parce que sa alal moo liggéey xaalis boobu ci anam boo xamee ni daganul. Léegi te boo ko bàyyee ak banque bi, banque bi moom mooy gën a am doole Di gën a not doomu aadama yi. Kon yow alal jooju amoo droit lekk ko ndax dafa xaraam, waaye am nga droit jël ko jox ko ñeneen ñoo xamee dañ ko aajowoo ñu lekk ko, parce que alal ji ko jur mooy sa alal ji nga moom, alal ju dagan la, mais ñoom façon ba ñu liggéeyee mooy façon bi araam. Kon yow fi mu toll nii te ñàkk pexe moo tax nga def sa alal ci banque boobu, am nga droit jël ko te da nga koy jël sax maanaam jox ko ñeneen ñoo xamee ni dañ koo aajowoo. Kon maanaam tey jii suñu dars bi, suñu xadis bi, mënoon nañu dugg ci ay tomb yu bare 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 yoo xamee ni dafa dugg ci wàllu àtte, rawatina nag yow en tant que koo xamee ni jullit nga, ngay dund ci régime boo xamee ni du régime islamique. Moo tax xadis bi daal ci gàttal li nga xamee ni moom lay jàngale moo di day protéger nit ki, protéger alalu nit ki, waaye protéger itam maanaam deretu nit ki. Mooy nit ki kenn du jël alalam, kenn du jël deretam ci anam boo xamee ni leerul. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni law yu'ta nnaasu bi daawaahum, bu fekkoon nit ñi lu ñu tuumaal nit rek ni ñoo ko moom ñu jox leen ko, kon la daa rijalun amwaala qawmin wa dimaahum.
Si àtteeg borom bi subhaanahu wa taala, ndax Yàlla nee na loolu rekk moo mën a garanti sécurité doomu aadama yi, moo mën a garanti ni maanaam keneen dootul rey.
Kon da nga gis ñoo xamee ni danañu accuser ay nit pour jël seen alal wala pour tuur seen deret. Lakin mais nag li nga xamee ni mooy tëralin bi islam tëral mooy al bayyinatu ala al mudda'i, maanaam ki nga xamee ni moo accusé nit ki, porte ko plainte, yóbbu ko ci yoon, kooku faw mu indi ay seede wala mu indi ay preuve yu leer ci li muy wax ak di ko accuser nit ki.
Walakum fil qisaasi xayaa yaa ulil albaab. Yàlla nee na yéen boroom xel yi laay waxal, xam ngeen ni bu fekkee ku rey ñu rey ko, léegi bakkan yëpp daañu dund. Kon bakkanu doomu aadama Yàlla subhaanahu wa taala daf ko ormal, Yàlla daf ko fonk.
Su fekkente ne amul preuve yooyu, maanaam kee dañ koy jàppee ni innocent la.
Moo tax bokk na ci ñett
Mais nag pour mu libre ci boppam mën a dem, islam nee na faw mu indi ay seede.
mbir yi nga xamee ni soo koy défendre ba sa bakkan rot ci yow, maanaam shahid nga, martyr nga, aljana nga jëm.
Moo tax mu ni al bayyinatu, seede yi ak
Mooy nit bëgg ñëw jël sa bakkan, nga taxaw xeex ak moom, défendre sa bakkan ba ñu rey la ca, kooku aljana nga jëm.
preuve yi alal mudda'i war na ki nga xamee ni moo tuumaal nit ki. Kee nag pour mu libre ki nga xamee ni moom la ñu tuumaal, bu kee amul ay seede, amul ay preuve, mooy wal yamiinu, giñ mooy waat ala man ankara, moom la ñuy teg ki nga xamee ni moo weddi li ñu ko tuumaal ni lii du dëgg.
Wala boog nit ki bëgg jël sa alal, nga taxaw xeex ak moom ba sa alal jooju ñoŋ, bu ci sa bakkan desee, yow martyr nga, aljana nga jëm.
Pour mu mën a libre ci boppam mooy mu taxaw daal di giñ ci Yàlla ni lii ñu koy tuumaal dara amu ci.
Wala boog nit ki ñëw bëgg la yàqal sa diine, nga taxaw défendre ko ba sa bakkan des ca, yow martyr nga, aljana nga jëm.
Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Wala boog nit ki ñëw bëgg dal ci sa kaw réew, maanaam beneen réew ñëw dal ci sa kaw réew, ñu bëgg leen faagaagal.
Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.